عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nuy bàyyi xel ci site internet bi di DSTV Dieng Saala, ñoo ngi leen di nuyu bu baax fépp fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew te di nu siifur. Mu mel ni ñi ngi amal plateau spécial ngir waajal tegu xeer daaray alxuraan fële ca dëkk bu sell ba di Bégal. Ñu feggoog Serigne Cheikh Gaye Bégal imam. Kon sëñ Cheikh, dan lay jox nga nuyoo ak mbokki taalibe yi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Inna waliya allahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil maxluqin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa xadimihi wa ummatihi almuhtadin wa man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Laqin lisaani waxlulan minhu luqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel site internet bii di Dieng Saala TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di siyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Jiital ci nuyoo bi sunu mbokk mu baax mi, Sëriñ Abdou Ndaam Gaye Alquran, di ko siyaara bu baax, nuyu waa kër gi yëpp, siyaara ñëpp, incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh ci nuyoo bu matale bu am solo boobu. Mu mel ni Sëriñ Cheikh, buñ bëggoon a xam Sëriñ Cheikh, man Sëriñ Cheikh mooy kan, maanaam ci wàllum jamono, maanaam ci ban année ak ci ban dëkk, ak sëñ Cheikh wàllum jaaruwaayam ci wàllum njàngam, ndax ku ne tegu xeer daaray alxuraan danga fas yéene wéyale ndigali suñ borom ci kaw suuf muy jàngale alxuraan. Sëñ Cheikh fan la jaar ba am yooyu diplôme ngir mën a taxawal loolu ci dëkk bu sell boobu di Bégal?
Waaw, Cheikh Gaye de mi ganee àddina ci dëkk bu tudd Thiès ci atum 1993, ca jamono yooya, waaye dëkk ci dëkk bu ñuy tuddee Bégal nag. Waajuram wu jigéen moo dëkk Thiès, mu ganee fa àddina, waaye moom Bégal la dëkk. Mi ngi jànge tamit Njaareem, tàmbalee jàngam daaray Sëriñ Mor Mbay Cissé ci atum 2000. Foofu la tàmbalee jàngam, def na fa ba 2004 mu jóge fa. Sëriñ bi taxoon mu ñëw daare sëñ Mor Mbay Cissé, moom ba muy ñëw ci loxo yi kooku lañ ko tegoon, muy sëriñ Mor Jaxate di sëriñam. Bi Yàlla dogalee muy ber daaray boppam ci 2004, dongo yi mu yóbbaale woon Cheikh Gaye Bégal ci la bokk. Foofa nag la nekk 2004, fa la wàcce alxuraan 2004, mokkale alxuraan foofu ci 2005. Foofa la defee li dongo daara ji def ci daara yépp, fa la beqee, fa la binde kaamil, foofa la njëkk a jàngale dongo yim jàngal tamit, foofa la jànge xam-xam tamit. Ba ci 2013 ca la bàyyeekoo Njaareem delluwaat Thiès, wéyalewaat am njàngam. Jaar na daara Sëñ Saliou Touré, ba mu fa jógee dem na Dakar, jaar na fa daaray sëñ Yuusufa Mbay, jànge na fa.
Foofu daal la jot a jaar, ginnaaw bi mu mujj jàngale ci barab yu bari ba mujje daal ci tënk 2017 mu ñëw Thiès ber daara boppam nekk fa di jàngale alxuraan. Foofu daal la Cheikh Gaye jot a jaar ba fii ñu toog di wax daal, daara ji muy jàngale alxuraan Thiès la nekk, incha Allah, muy daara At-Taqwa bu Thiès.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh. Noonu la ñuy nuyoo mbooleem waa daara Taqwa Thiès ak waa groupe Jamaatu Taqwa bi nga xam ne sa daara la. Ñu leen di siyaare bu baax. Noonu la ñuy nuyoo ak a siyaar Sëriñ Mor Jaxate. Waaye sëñ Cheikh, maanaam ci jaaruwaay yooyu yëpp am na solo, waaye sëñ Cheikh moom lan mooy objectifu mu jàng jaar ci barab yooyu yëpp sos daaray boppam Thiès? Maanaam lan mooy dëggi-dëggi yitte ji ak lan mooy sababu suuf soosu nga xam ne fa nga fas yéenee teg xeer wu njëkk ngir def ko daaray alxuraan? Ndax dëkk ba ñëw nañ fa, jumaa ja ban koy tijji yaa ko doon jiite, yaay imam ba. Maanaam sëñ Cheikh, juddoo cib dëkk wala am cosaan cib dëkk, maanaam dëkk boobu lan mooy cosaan li moom Bégal boobu lan mooy cosaan li?
Waaw, Bégal moom lii cosaan li mooy ci histoire yiñ ci jot a yiñ ci mag ñi jot a nettali, dëkk la boo xam ne ñaari nit ñoo ko sanc, muy sama maam man, muy sama baay ki jur ki ko jur, ak benn doomu nijaayam bu tudd Alpaate Seen. Sama maam bi baay man mi ngi tudd Madoki Gay. Ñaar ñooñu ñoo ànd ñëw sanc Bégal. Daw ak ceddo nag moo leen fa andi woon. Bégal ci Kajoor, ci digg Kajoor la nekk, waaye dëkk la boo xam ni bañ koy sanc daw ak ceddo moo taxoon ñu sanc ko. Bëggoon a sori dëkk ceddo yi moo taxoon ñu sanc ko. Dëkk booba noona fa la waajuru Cheikh Gaye Bégal dëkk. Cheikh Gaye Bégal tamit dëkk fa, muy dëkkum maamam. Loolu mooy histoire bu Bégal. Yàlla dogal tamit ñu feeñ, ñu bokk fa, bokk ca waa dëkk ba. Yàlla nattuñu tamit ñu bokk ca ña fa jàngi woon alquran. Yàlla dogal tamit nattu suñu jëmm ji muy jëmm ja fa njëkk a mokkale alquran ci la ñu xam. Yàlla natt suñu jëmm ji tamit muy jëmm ja fa njëkk a génn beri daara beneen dëkk bu dul Bégal, sanc fa daara. Looloo waral bi ñu demee ba yittewoo jàngale alxuraan ak yee ci aju, ñu ni dëkk ba ñu nekk di Thiès amuñu fa benn jafe-jafe, mënoon nañ fa dund ba dee, yokk yor fa daara ak dëkk yu mel ni moom, te moo gënoon a sedd sax. Waaye liy jom dëgg mooy nit boo ñàkk dara bu la taxee jóge ci barab wuti ko, boo demee ba jàpp ne am nga ko, da ngaa war a am jom yi kenn dootul jóge ca barab ba nga jóge woon di ko wuti ta nga ne fa. Loolu moo ñu sóob ci wëlbatiku waat def li tubaab di tuddee retour au bercail, muy dellu fa nga jóge woon. Looloo tax ñu bëgg a delluwaat Bégal, fexe ba la ñu ñàkkoon ñun ba génn dem Njaareem, képp ku ko soxlaati Bégal doo fa jóge. Yéene ji daal mooy fexe ba gone gu juddoo Bégal, bu dee baayam jàng alxuraan dong la bëgg ci moom, ak am yarub diine ak am xam-xamub diine, ñu mën faa jàngal nit ba mu mën a taalifi téere te du génn Bégal. Nit mën faa juddoo jànge fa ba mën a taalif ay téere, nekk borom xam-xam bu mel ni Imam Malik te du génn Bégal. Loolu daal mooy yéene ñu taxawal daara ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit moo ñu jàngaloon ñu ni ba muy def xajatul widaa, discours am bu mujj ba day wax ba ci yàgg mu ne ndax hal balaxtu, ndax li ma Yàlla yónni woon ci yéen jot li naa ko? Saxaaba yi ni ko balaxta yaa rasulallah, li la Yàlla yónni woon yëpp wax nga ñu ko, li mat a wax wax nga ko, li mat a jëf jëf nga ko, jëfloo nga ñu ko tamit. Mu ne allahumma ashhad, Yàlla seedeel ma lii may wax ak ñii, ni fal yuballighi shahida minkumul ghaib, fal yuballighi shahidu minkumul ghaib. Ki nga xam ne ci yéen mi ngi toog jamono ji may wax nii, bu jógee li ma fi wax na ko jot li ñu ko fekkewul woon. Daal ni teg benn ni ballighu anni walaw aaya. Képp koo xam ne li ma Yàlla yónnoon mën di ko fii, benn aaya dong nga ci xam yow moom nga xam, boo ko mënee firi génnal firi ko nit ñi ñu jariñoo ko, ñi ko jotul a xam. Bu dee benn aaya nga xam waaye mënoo koo firi yow, Génnal nga wax ko na nga ko xamee, nit ñi dégg ko rek. Kon nag ki nga xam ne Yàlla def na alxuraan ji ak li muy jafe-jafe, Yàlla sunu borom def ko ci sa dënn, alif laam ba minal jinnati wan naas, nga mokkal ko, yow am nga aw sas, am na lu tege ci sa kaw. Boo ca yokkee mën koo firi, wala nga am loo ca mën a firi, am loo jàng ci xam-xamu diine, yow aw sas la ci yow, nga génn jéem koo tasaare, jéem a fexe ba ñi jotul woon jot ci. Loolu daal mooy sabab bi tax ñu fas yéene amal daara ja foofu ca Bégal, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Seex. Mu mel ni ndaw nga, waaye ndaw lu bëgg lu baax nga, doon ndaw loo xam ne ndaw lu am gëm-gëm nga. Waaye sëñ Seex, ku ne gis na jamono ji ni mu doy war ak gàllankoor yi, surtout ci côté diine ji niy dund ñun di ko doxal, ak sos sanc ni mu mettee, surtout lu mel ni daara nga bëgg a teg première xeer wu njëkk, ki la koy tegal di sa sëriñu daara di sëñ Mor Jaxate. Loolu day wane ni fa nga jaar, jaar nga fa ba yegg si fii nga yegg si. Waaye sëñ Cheikh, maanaam loolu, maanaam nan nga ko mën a kii ak jamono ji ak gàllankoor yi ci côté diine, juddoo ci famille nekk fa nga xam ne du ñàkk ay gàllankoor ci biir, maanaam loolu nan nga koy dundee, sëñ Cheikh?
Waaw, sanc lu metti la, rawatina jamono yi léegi ji nga xam ni ñu baree bari ci nit ñi mën nañ ni ko sama sëriñ Oustaz Hady Niass di waxee, nee na ñi man mënuñ ci diine ji. Nee na diine ji ñi ci nekk mooy ñiy góorgóorlu rek, ñi nga xam ne mënuñu dara, waaye nee na ñi man moom mënuñ ci diine ji. Wax na dëgg. Am na ñoo xam ni benn mbërum làmb mën naa daan benn combat, ñu kontaan ci moom, may ko 100 000 wala ñu jënd kër ca Almadi jox ko ko. Waaye ab sëriñ daara moom juróom-ñaari ginaar yu ñu wëndeel ci bopp rek lañ ko yéene. Wax na dëgg. Ñi nga xam ne nag ñooy góorgóorlu di lijjanti dépense yu ñu yóbbu seen kër, foo leen fekk ñooy kër kër ci daara yi. Loolu nag njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la waxoon: bada al islaamu gariba wa sa yaudu gariba fa tuuba lil ghuraba. Nee na lislaam ba muy tàmbali dafa tumurànke woon. Xam nga ni lislaam jii ñu nekk tey, lislaam ji ñu nekk tey, nga xam ne 2 milliards yi nit bokk nañ ci fi mu ne nii. Xam nga ni bañ koy door a tàmbali mataguñ 40 nit. Buñ ko daan jàngalee dañ daan làqatu, dañuy tëju. Da ngay dugg ci néeg tëj ko kàpp daarul arxam, di wax ndànk nag bu ko kenn dégg, ndax buñ ko déggee tey la ñuy dee. Ba Seydina Omar duggee ci lislaam la xëy daan ni ñun alas na alal xaq, xanaa ñun nekkuñ ci dëgg? Ñun ko ah kay. Mu ne kon kenn dootu fi nëbbu dara, li ñuy def ci mbedd mi lañ koy def, kaay leen ñu génn dem ci jàkka ji, Bilaal nodd, ku dox suñ digganteeg jaamu Yàlla ma jaayante ko, mu rey ma wala ma rey ko. Booba la lislaam tàmbale ñu koy génne ci mbedd mi di ko présenté nit ñi ñu koy dégg. Kon lislaam noonu la tàmbale, mooy tumurànke ga. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni wasa yaudu gariba, dana delluwaat tumurànke, te àgg nañ ci nag.
Wallaahi àgg nañ ci.
Àgg nañ ci. Réew mi ci at yi ñu génn nii, da ngay gis sëriñ daara boo xam ni dafa juum ci ab dongaam, wala ab dongaam sax juumu ci sax, xëy na ñoom ñoo koy tuddee juum. Donga ba day daw, nangu la toog jàng, mu ni nañ ko téye ci daara ji, jéng ko. Te jéng du dara lu dul teg la ci barab ba nga mën a def li ñu la def loo. Ñu jàpp ko daan ni moom kat li mu def daa jéggi yoon, nañ ko tëj ceeb kaso. Benn enseignant dem ci xale bu jigéen mu wann lor, ñu arrangé ko bàyyi mu sedd. Benn politicien sàcc milliardu Sénégal, ñu ni il a détourné. Détourné waxuñ dafa sàcc de, détourné mooy daf ko langal, mooy langal la ñu wax ca daara ja. Kon da ngay xam ni li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni lislaam dana tàmbali tumuranke mujjaat tumuranke, foofu dañ faa àggaat. Buñ demee ba jamono ju toll noonu nag, nga bëgg a jóg sos lu mel ni daara ak ci condition yi di taxawal loo xam ni ay millions la, 45 millions lu mu néew néew, te yow dencoo 10 000, xam nga loolu kemaan la. Waaye du bu fekkee da ngaa jàng histoire l'islam, noonu la mas a demee. Sëñ Touba bi muy toog Touba gii naan wa maskani salli minal fujjaari wam nun alal ahli bi maa in jaari, booba bi mu toogee ay garab ñoo ko wër, ay kàdd ak i guy. Moom mu naan wa maskani salli minal fujjaar, moom maskan yi lay wax sama dëkk bi, te fekk moom fi mu toog ab àll la, ay garab ñoo ko wër. Loolu boo ko jàngee di ab jullit, di taalibeeb sëñ Touba, waroo ragal sanc. Déedéet. Boo jàngee histoire l'islam, jamono yi xare ya nañ ko daan defee, waroo ragal ab sanc yow. Rawatina ñun, Yàlla dañoo natt ñun suñuy maam ci sanc la leen ñëpp xamee. Ku xam waa Ngayeen xam ni yàgg nañoo sanc ay dëkk. Nayoobe Gay suñuy maam moo ko sanc. Ñoo sanc Kàbbu Gay, ñoo sanc Jëmooy Gay, ñoo sanc ba mu jeex. Boo demee ci suñu wàll gee, bari na fa ay dëkk. Ngay Touba Gay, Daaru Gay, Njeng. Bari na dëkk yu ma lay limal yoo xam ne du jeex, yoo xam ne suñuy maam ñun ñoo ko santoon. Foofa nag boo fa bokkee, bu fekkee la say maam bàyyi woon noppi woo ngir suul ko, naroo mujje puso bu mu réer, waroo ragal sanc. Moo tax ñu ñeme ko. Sanc nag, sëñ Moussa Saliou doon na ko wax, nee na gor dëgg moo koy def, nee na ab ragal du ko def, ndax kenn mënta fexe ba mu neex moom. Touba gii, jumaay sëñ Touba ji bi ñu koy taxawal, raay bi biñ koy jëlee njaareem di ko indi Touba, lu ci nit dajul amul. Te mag ñee ko gasoon ba indi ko ba fii ngir ñu taxawal jumaay sëñ Touba ji. Bu fekkee nag Yàlla daa dogal nga bokk ci, nga dib jullit, bokk ci yoon wu mel noonu, nekk taalibe sëñ Touba, ab sanc moom wër laa ragal, waroo koo ragal. Daaru Muxti sëñ Touba maam Cerno la ko sanc loo, Daaru Salaam mu sanc ko jox ko maam Cheikh Anta, ñëw sanc fii Touba ne fi. Fu ne fu ne fu ne dafaa sancaloon nit. Sanc yooyee moom, sanc bégal bii du metti ba dab yooyee moom. Déedéet, du metti ba dab yooyee, ndax bii moom boo ko sancee tey tey mën ngaa am ndox tey tey, te boobu loola xewul woon. Bii boo ko sancee tey tey mën ngaa am ay lamp yooyu nii te boobu xewul woon. Boo ko sancee tey tey ay oto mën nañoo daw ba fekk la fa, te boobu loolu xewul woon. Kon ab sanc moom metti na, waaye tamit mënta ñàkk, ndax doomu soxna muy ñi jàng alxuraan te fas yéene koo jàngale, loolu lañ leen xamee. Daanaka damay tooñ suñu mbokki jàngkat tubaab bi sax léegi naa leen, yéen ab dëkk moom kenn ñi moo ko cee sanc, yéen moom fa mu gën a nooyee rek. Même boo ñëwee fi mu ne ni Ndakaaru, quartier ba gën a nooy fa ngay jéem a dëkk yow, ab appartement képp nga fa yilif yow képp doy na la ba keroog ngay dee, doo amul kër sax. Ñoom loolu leen Yàlla nattu. Waaye bu dee dongo yi nag mën nañoo dëkk biir Ndakaaru wala dëkk biir Thiès, ñu ko fa ñukk dem ba ci àll ba toog fa. Loolu daal mooy yéenee sanc ji. Lu metti metti nag ñu barkeeloo ko ci liggéeyu lislaam bi rek.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu fàttaliwaat mbokk yi ni doog a dab ci site ni DSTV Dieng Saala, di nuyu baax borom kër gi sëñ ak mbooleem ñu koy jàppale ci liggéey bi. Mel ni sëñ Cheikh sa saar gi maanaam dañ leen di soxla, ndax macha Allah say at bariwut, waaye fi sa xam-xam yegg maanaam kawe na, yàlla na yokk. Ngay ndaw lu baax, lu bëgg lu baax te sawar. Nga xam ne jamono yi réew mi tumurankee, waxkat yi noppi, yow bokkoon nga ci ñi nga xam ne danga daan taxaw ci minbar yi di xutba ay xutba yoo xam ne yu am solo lay doon, ba ñu lay moytuloo sax naan la moytul, ndax xutba nga ci jumaa ji ba génn ñu ne sëñ Cheikh mii kat dinañ ko yóbbu. Maanaam ak jamono ji ni mu doy waar, sëñ Cheikh, yow maanaam fit moom am nga ko moom, yow moom ragaloo moom. Waaw, yow moom ragal moom defoo ko, macha Allah, ndax gay gay nga sant moo tax. Waaw, waaye sëñ Cheikh, loolu noo ko doon dundee ci jamono boobu? Ak it sëñ Cheikh, ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel émission bi te doon ay bonne volonté, nga xam ne lu baax rek a leen ñor, fan lan mën a jaar ba dugal seen addiya ci liggéey bi? Ndax kat lii liggéey suñ borom la, lu ci waay def rek suñ borom moo la koy fay. Kon sëñ Cheikh, maanaam nga boole question yooyu ma la laaj rek, nga ñëw foofu incha Allah.
Bu dee lu jëm ci wàllu réew mi ci jamono yee jàll, ba nga xamee ne wax jafe woon na foofa moom lañ fay taxawee mooy dëgg rek. Buñ demaatoon 4 at ci kanam, ñii fi Yàlla teg doxe nag kooko doon doxe, ñu doxewaat nañ doon doxee rek ñun, ndax ñun féetewuñu fenn. Bi élection yi jàllee, damaa jiite si jumaa, dugg ci jumaa yi julli ba génn, am ku dajeeg man ni ma: "Imaam." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Félicitation, gañe ngeen réew mi." Ma ne ko: "Man du ma félicité de." Mu ne ma: "Xanaa àndoo ak Sonko?" Man ko: "Ànduma ak Sonko de." Bu ma félicité de. Man ko: "Man ànduma ak Sonko, man dëgg laay wër, dëgg dëgg." Man ko: "Li Macky Sall def suba, bu ko Diomaye Faye defee, ma taxaw fa ma taxawoon man di wax la ma doon wax. Man dëgg laa àndal, man ànduma ak kenn." Ni ko ma wax ko arab, ni ko: "Ana maal xaq xaysu daar." Dëgg laa àndal, fu mu jëm ma ànd fa ak moom, man foofu laa nekk. Bu ko defee yu mel noonu buy xew, ab buur bu jeng ne cim réew, bu fekkee yow lislaam la jàngal, ngay roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doo ko mën a ragal. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni woon: "As-saakitu anil xaq sheytaanun axras." Ki fekkee ñuy wax dëgg, ki fekkee ñuy defi caaxaan te mënta taxaw ni lii ay caaxaan la, nee na seytaane la. Daa tëj gémmiñam rek, mooy daa lu daa waxul rek, waaye ab seytaane la. Kon jamono yooyee ña doon wax naan ñun dañoo neutre, suñu yoon nekkul ci politique, ay seytaane lañ. Dañoo faroon nag kee rek bañ koo wax.
Xam nga ab buur buy tooñ, kenn ñi ma wax moom laa faral, ndax bu jàllee ñun la yow kon moom nga faraloon, waaye boo bañee wax ni moom laa faral, da nga naan sama yoon nekku ci, moom nga faral. Bu ñaari nit di xeex, kenn ki man morom bi di dóor, di ko fëtam ci suuf si, di ko sonal, yow nga taxaw ni man sama yoon nekku ci, da ngaa bëgg ki njekku dee. Waaw, moom nga faral, ki jekku nga faral, waaye bu fekkoon faraloo ki jekku, da nga naan koy bàyyil jàmbur. Ñun nag foofu lañ fi nekkee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, garaat bi gën a kawe ci lislaam fi mu ne nii mooy nekk ab imaam. Foofu nag bu ko Yàlla jëlee teg ko ci saw loos, même boo jubul woon nga jéem a jub jublu, même boo dëgguwul woon nga jéem a dëgg dëggulu ba, ndax foo barab ba nga ko nekk yow, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga fa représenté. Bu ni woon cëpp ci dëkk ba nga nekk imaam, yow du fanaan fenn fu dul sa néeg, ndax yow la fa bàyyi, yaay ambassadeur. Mi ngi mel ni gouverneur tey bu ñëwee, président bu ñëwee ci département, ci région de Diourbel bi, gouverneur du Diourbel lay dajeel. Bu dee ci Mbacké, préfet lay waxal. Bu dee ci commune bi, sous préfet lay waxal. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dëkk bu mu wàcc, imaam ba lay waxal, mooy interlocuteur, moom lay jàkkaar lool. Moo tax ñun suñu doxalin lépp ci am njàngaleem lañ koy teg, te am njàngaleem mooy foo gis ay caaxaan nga taxaw ni lii ay caaxaan la, ak ku ko mën a def nag. Boo ko waxee ba noppi nag, la ci fekk jël nga jël. Man dama koy faral di wax, bu ma nekkee ci Thiès may def vocal, dama naan man wax dëgg, toog ci sama néeg bi Thiès wax dëgg, après ñu fekk ma fi rendi ma, ñu fekk ma fi yóbbu ma ca kaso ba, ak ñu fekk ma fi jox ma 100 million laa yemale, dara dérangé wu ma ci. Fi mu ne nii waa ji may déglu naan booy bi ni mu doojee, ak waa ji naan booy bi jàmbaar la, daanaka ñoo xaw a yem ci man. Ki naan jàmbaar laa ma ko gënal, ndax mi ngi may encouragé, waaye daanaka ñoo xaw a yem ci man. Ki naan dafa da moom daal daa war a noppi, daa ki wàññiwul ci man dara, damay xam ni daa xamul li xew rek. Waaw, mi ngi noonu. Foofa looloo taxoon ñu taxawee fa la ñu fa taxawee. Bu ko defee beneen laaj bi.
Ñëw ci wàllu daara ji.
Waaw.
Maanaam bonne volonté yi nga xam.
Waaw, daara ji nag moom ku Yàlla dogal nga bëgg cee teg sa loxo, bu fekkee xamante nga ak sëñ Abdou Ndam mi, boo jokkoo ak moom, loo teg ci loxo mel na tengoo ko ci sama loxo. Waaw, mel na tengoo ko ci sama loxo, ñun ñaar benn lañ. Beneen bi tamit, numéro bi may joxe, ku ci woote, bu dee da nga am loo cay def lu ci jëm, danañ ci jot bu soobee sunu borom. Numéro bi may joxe nii, ku ci woote rek, boo amee loo cay def, danañ ca jot bu soobee sunu borom, incha Allah. Buñ ko jotee tamit, danañ la ko ca defal bu soobee Yàlla. Muy 77 015 65 90.
015 65 90.
Numéro boobu daal, ku ci woote di nga 015 65 90.
Baamtuwaat ko: 77 015 65 90.
Ku ci woote daal, bu soobee Yàlla, di nga jot koo mën a waxal ngir lu jëm ci liggéey bi. Loo ci def tamit, bu soobee Yàlla, dana mën a jëm ci liggéey bi, incha Allah.
Jërëjëf. Kon nga daanele rek ci maanaam programme bi, maanaam bu nu xëyee, nan lañ koy doxale ca dëkk bu sell ba di bégal.
Incha Allah. Incha Allah.
Ak ñi ngay woo ak kiy teg xeer wi ak heure ba, waaw.
Incha Allah. Waaw, bu ko defee programme bi moom nii lay demee. Bu ñu xëyee rek 8 heures ba 10 heures, dañuy dalal gan yi. Waaw, ak toog fa jot faa jàng alxuraan balaa gan ñee agsi. Loolu mooy nekk programme bi. Bu 10 heures jotee 30, ñu joxe kàddu yi. Ña fa teew am nañu fa war a jël kàddu, ñu jox leen ñu jël kàddu. Bu ñu jëlee kàddu ba noppi, ba midi di waaj a jot, ñun danañ fa yëkkati kàddu, ay kàddu yoo xam ne gannaaw ñëwoo nit ñi, danañ leen wax lu tax ñu woote ak fan lañ jëm ak ñoom, danañ ko wax lan lañ naal, danañ leen ko wax bañ dégg ko. Bu ko defee ñu yóbbaale ko. Danañ ca woote tamit ngir ñëpp def ko seen yëfi bopp, ñëpp jàpp ci, ndax man tabaxuma sama kër bu bopp.
Surtout borom DSTV.
Waaw, borom Jeng Saala tamit. Ñun tabaxuñu suñu kër bopp, tabaxaluñu suñu bàyyi kër, yóbbuwuñ ko màkk. L'islam la ñuy wooteel, daara juñ jàngale alxuraan la ñuy lijjanti. Kon du suñu mbir, mbirum ñëpp la. Danañ ci woo képp koo xam ne rek jàpp nañ ni mën na caa taxaw. Buñ demee ba midi daal 15, midi 15, waxtaan yi dañ koy taxawal, ñaan. Bu ko defee sëñ Mor Jaxate daal di ñëw tegal ñu xeer wu njëkk wañ fas yéenee teg ca daara ja, bu soobee Yàlla, ñu daal di yewe ko ba beneen yoon. Bu ko defee ñu jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal la yow sëñ Abdou Ndam, lii lépp say yëngatu la. Man bi may ñëw Tuubaa yëgu moo ni sax lii lépp dana am, waaye damaa ñëw ba fii nga dox ay jéego ba mu am. Sant it ñoom Jeng ñi waa télé bi, Jeng Sala TV. Am na solo, waaye xam naa tur wi rek xaw a kii. Jeng Sala TV moom sant wee xaw a kii daal, waaye am na solo. Yal na yokk, yal na yokk, incha Allah. Bu ngeen koy defar nag, bu ngeen ma tàggu woon, dama leen di jox Gay Ball TV rek, xam naa moo gën a di jekk. Waaye gannaaw Jeng Sala TV xës na jàll, yal na jëm kanam, yal na law ba mel ni RTS.
Amiin, amiin.
Yàlla na law ba mel ni France 24.
Amiin, amiin.
Yàlla na law ba mel ni Télé Futurs Médias.
Amiin, amiin.
Yàlla na law ba mel ni le journal Le Monde, incha Allah. Yàlla am na ko, mën na ko, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mu mel ni noonu nga ko waxee noonu rek la, leer na, am na solo. Di fàttaliwaat mbokk yi rek, képp koo xam ne bëgg nga cee, bëgg ngaa jaar ci loolu ba dugal ci sa addiya, numéro yooyu sëñ Cheikh joxe dinañ ko def ci suufu écran yi, incha Allah. Di sant bu baax mbooleem ñi jàpp ci liggéey bi, waa restaurant dibiterie fast food Lamp Fall nekk fii ci Touba Tali bu bees, ñoom ñuy jàpp ci liggéey bi lan, ak waa ministère yi Touba Darou Marnane, waa kër Cheikh Awa Balla, gérant ba di Moustapha Aw, di defar yu yànj yu am solo, macha Allah. Di wax rek képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi nga xam ne mooy Dieng Saala TV di DSTV, boo jokkoo numéro directeur sëñ Modou, dina la teg ci ay yoon ba nga mën a dugg ci biir. Waaye sëñ Modou, yow maa ngi lay woowal sama bopp, incha Allah, samedi ca Bégal la 28. Waaw, yow moom maa lay woowal sama bopp, di ñaan nga teew fa, ndax ñu mel ni sëñ Seex mi danoo mat a jàppale, ndax ay ndaw lan am xam-xam di ci yëngu ba pare labir ci lool, nga xam ne sori dëkk bi rek a tax, waaye maanaam mbir mi daal mbirama daal. Waaw, ay sëñ Seex, ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di sant borom kër gi, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.